Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, gis ngeen combat boobu, combat Siteu bu Ngor la ak ki nga xamante ni moom mooy Alioune Seye Junior. Alioune Seye Junior, wax naa leen ko, yàgg naa doon ndaanaan. Alioune Seye Junior, ah, bu ma saano jigee ikir Waalo di ñëw, ngeen gis Seye 2 topp ci ginnaawam. Ndeysaan, Lirou Diane, mon ami, ah, moom tamit nit ku baax vraiment, ah, nekk ci ginnaawam di ko wax làmb ji, di ko wax naka la ko war a bëri. Ah, mu nekk koo xamante ni champion la. Ah, Alioune Seye Junior, Alioune Seye Junior, xaw ma yëmbal gi nga nekk, ah, yëmbal gi nga nekk, xaw ma da nga fa manqué jàppale, xaw ma lan la, mais Alioune Seye ak ni nga toll ci làmb ak nombre bi nga bëre ci làmb, loolu lépp maa ngi ñëw ñu waxtaan ci quoi, parce que mënoo bëre 20 combats, am 14 victoires, ah, am 4 défaites wala 5 défaites, ba pare ñëw am problème mu combat. Loolu jaaxal na mu trop. Problème combat, non seulement waroo ko am, problème adversaire, ah, waroo ko am, mais yow Alioune Seye war ngaa mën a def saison bu nekk nga bëri ñaari combat, ah, parce que champion nga te amateur yi bëgg nañ la te bëgg nañ sa combat te doo yàqu combat. Waaye nag ndaanaan bi, ah, doomu Kayaar bi, ah, egsi na, ki nga xamante ni moom mooy Jam Téeri. Waxoon naa leen ko bi muy mujj ci arène nationale bi, Ahmed Dem la fa bëreel, Ahmed Dem la fa bëreel, ah, daan am fa ndam lu rëy. Waaw, keroog tund jandeer bi ñëpp bég, keroog Kayaar ñëpp bég, ndax ndaanaan la boo xamante ni boo xoolee carrière am ak champion yi mu bëreel daan leen, da nga xam ne Jam Téeri mi dafa bokk ci làmb. Mais lan mooy problème mu Jam Téeri? Lan moo tax Jam Téeri ay combat am gaawul? Da ngay gis muy bëri di daan, di def ay exploit, mais problème mu adversaire lay am. Jam Téeri, ma bàyyi la nga nuyu ak ñi lay seetaan.
Waaw, sant Serigne Touba bu wér.
Akasa.
Di ziaraat ñëpp daal. Di la bëggee yow Baye Balla. Di bëggee sama sëñ bi, di bëggee sama champion fekk fi, di bëggee waa télé bi yëpp. Di nuyu sama gaan bi ma àndal Ali Diallo ak sama chauffeur bi. Maa ngi bëggee bu baax, di bëggee waa kambi sanc Ali Diallo bu baax a baax. Di nuyu waa Kayar gi yëpp. Di nuyu sunu monsieur le maire, di nuyu Mamadou Ba. Di nuyu promoteur Lay Jaxate. Lay Jaxate. Di ko ñaanal journée bi mu jëm nii, muy diggante moo ko Ahmed Dem, diggante Moudou Anta Alioune Seye. Yàlla ko Yàlla defal réussite totale. Parce que tëgg na ko lamb combat bu neex. Di ñaanal mbër yëpp, ñaari mbër yëpp jàmm. Ñëw si jàmm que le maire.
Kooku moom mooy Jander Production, mooy Ablaye Jaxate.
Ablaye Jaxate, waaw. Waaw, Jander Production. Xam nga dafa tëgg journée bi, sama promoteur la, sama lépp la. Sama Moo tëgg, waaw, moo tëgg diggante Moudou Anta.
Ndeysaan. Modou Anta ak Alioune Seye 2.
Yàlla na ko Alioune Seye 2 daan.
Bu mag.
Yàlla na ko Alioune
Seye 2.
Alioune Seye nekk ndaanaan boo xam ne kenn du ko laam-laamee ci làmb. Modou Anta nekk ndaanaan boo xam ne kenn du ko laam-laamee ci làmb, mu tëgg journée bu rëy. Di ko ñaanal ñaari mbir yëpp nag ci jàmm. Ñu ñëw que le maire gagne. Waaye ñu ngi ñaan daal journée boo xamante ni réussite totale daal pour Abdoulaye Diakhaté. Di nuyu waa suñu jëndee bi yëpp. Di nuyu sama mafia yi nekk Espagne. Parce que ku ne xam na ni maanaam ren sama booy yëpp, parce que ñu ngi Espagne. Ñi ànd si làmb yëpp ñu ngi tukki nag, ku ci mel ni Naabo.
Loolu balaa ma koy fàtte, ñun rumeur boobu dañ ko dégg quoi, ñu ne Jam Téeri dafa ànd ak soxnaam dugal ko ci gaal.
Waaw, bàyyi woon nuyu.
Taal gaal dem, ah.
Ku ci mel ni Pa Dabo, sama doomu ndey, sama lépp la, nga xam ne moo yoroon sama bagage yëpp. Ku ma xool ci làmb gis ko sama wet. Di nuyu Ouz, di nuyu Ibrahima Fall, di nuyu Abdoulaye, nga xam ne sama gars yooyu nga xam ne danaan sonn ci man guddi ak bëccëg. Ñoom ñëpp Yàlla def nañu dem. Di leen ñaanal xewal nag.
Ñoom ñëpp ci gaal gi lañ jaar.
Waaw, di leen ñaanal xewal bu baax a baax a baax a baax. Li tax ngeen jóge fi daal di ko uti, Yàlla bu leen ump. Yàlla ngeen am réussir bu baax, dimbali seen i waajur, ndax dimbali seen i waajur moo tax a jóg. Maa ngi lay ñaanal jàmm bu baax, di ñaanal kulli koo xam ne yaa ngi jógee Kayar dem, maa lay ñaanal jàmm ak tawféex ak xewal bu baree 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 bare, waaw, jaajëf.
Mais dañ rumeur yi ñu jot mooy ba man bi gars yi bi ñu tegee bi ma jëlee affiche bi dugal ko ci yenn plateforme yi, ñu bëri dañ ma woo ne ma Jam Téeri, Jam Téeri new fi, mi ngi Espagne. Mais man leen yéen loolu man ndax la mën a nekk te man Jam Téeri léegi laa mujj jokkoo ak moom.
Moom sama rakk moo dem nag.
Ñu ne ma Libidor.
Mooy Libidor. Xam naa moom ma jaawale.
Moom lañ la jaawale.
Waaw, Libidor bu Kayar moo
Waaw, mais nag ñoom waxuñu Libidor de, dañ ne Jam Téeri moo ànd ak soxnaam, nee nañ gaal gi sax yow yaa ko dawal.
Astafurlah.
Ànd ak sa soxna dem Espagne.
Maanaam man ba ma dalee, ba ma nekkee Jam Téeri ba tey, ba ma bàyyi géej ba tey, dugaatuma ci géej.
Mosoo
Mool laa nag bu mag, bi ma bàyyi géej yàggul. Mais dugaatuma ci géej. Affaire gars yi wax clandestin yi sax yu bare bare dama dégg laa ci am ci li mu dëkk bi, mais teewuguma ci bët. Billaay wallaay. Teewuguma ci bët, maanaam wàccaguma géej di gis gaal gi tam bokk, maanaam teewuguma ci bët. Lu bari na dama koy dégg rumeur nii. Mais nag xam nga boo nekkee borom tur, lu laax laaxal la ci. Mais nag Serigne Touba amul morom.
Balla sa du ko ma sam de.
Waaw.
Laay barke borom Tuubaa. Ah, kenn du moom Balla sa bul sëñ Mbàkke ma.
Nuyu bu baax a baax sëñ Thierno Diaw Paxa, borom Paxa Diaw. Ah ndeysaan, mu sëñ ma Diaw Paxa. Maa ngi koy nuyu, kooku suma sëriñ la. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa Touba gépp, ah di leen ñaanal jàmm, di siyaaraat bu baax a baax sëñ Thierno, suma sëriñ la, suma xarit la. Ah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jam Teeri, lan mooy.
Ma profité di nuyu waa Sam Madiana gi yëpp ak waa Daaru Karim.
Waaw.
Sama koñ papa Daaru Karim, sama koñ yaay Sam, di nuyu sama sëriñ, sama lépp, muy Cheikh Ibrahima bu sëñ Saliou, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu sëñ Xarim def gis. Sëriñ Xarim def gis, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm bu baax. Di nuyu sëñ Mor bu Malika, maa ngi koy béggee, di nuyu Bambo la solution. Waaw, di nuyu Bambo, sama combat bi jàll moom indi woon isaat.
Moo leen
Waaw, ñëpp gis nañ ko. Kon kooku mënu maa toog ci média te Sëñ Mor, maa ngi lay bégg lu baree baree bare, dina ñaanal jàmm bu baax a baax.
Non, sëñ Mor.
Di nuyu Bambo la solution bu baax a baax. Di nuyu sama mafia bi nekk Espagne yëpp. Ñoom Ibrahima Boxaaba.
Waaw, yow Jam Teeri, léegi après yooyu yëpp di nga ci ñëw. Xam naa ni guddee nga ñëw nag, mais Pape, tey foog nga may ma benn 30 minutes rek ñu waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy Jam Teeri. Mais Jam Teeri, li ma bëgg a xam mooy Jam Teeri, yaa ngi def say exploit, yaa ngi bëri di daan ak champion yi nga bëri, mais toujours da ngay am problème mu adversaire.
Baba la bu dee dëgg leen bëgg a dégg. Làmb dafa yàqu.
Làmb dafa yàqu.
Waaw, comprendre tuma làmb quoi. Xam nga comprendre tuma làmb. Mooy man dama taamu ñu ni mbër bu fekkee yaa ngi reyante di def fulla, di def fayda, di def làmb laaj. Yàlla di la may ndam, da ngaa war a avancer. Mais waroo taxaw benn niveau wala ngay arrière. Da ngay daan mbër boo ñëpp xam ne mbër champion la, nga war a bëri champion bee ñu pose la nee benn boy bu ndaw jóge fee daan benn combat, ñuy tëble yéen ñëpp dem jëli ci kële, te yow yaa war a bëri kële yow. Waaw, te yow yaa war a bëri kële. Man kenn laa daan amee dem yàgg na. Coin kenn daan Raglos yàgg na. Pourtant boobu léegi ñu ngi taxaw di xaar ay mbër ñoo nañ bëri suñu kaw ba daan ba amaat yeneen combat yu baax, ñu taxaw di pause ñu. Loolu du yoon. Loolu du yoon. Te ñun làmb, sama combat bi jàll, xam nga ñaar kar la indi isaat, barke Seydina Mohamed, 25 kar la indi isaat ak 15 Dacia.
25 car.
Barke Seydina Mohamed.
Moom nga jëlee Kayar.
Bu la neexee yaay numéro lay jaxate. Nga woo ko laaj ne ko jamteer la la ko Moussa Meram jëlal si la combat, sa combat, sa journée bi jàll. 25 car la 42 places laa jëlee Kayar. Ak 15 Dacia. Barke Seydina Mohamed. Léegi te man fa mu xoolee fu ma jógee ni mu soree. Léegi ba pare boo ñëwee li làmb laaj da nga koy def muy fulla ak fayda ak jom. Da nga koy def ba mu jeex. Kon li problème li la mooy problème mu làmb. Kon jërul kenn di daan. Bu fekkee da ngay daan trop bougé kay jërul kenn di daan.
Nga ñu bàyyi fi say adversaire, jël say adversaire jox ko ay booy yu ndaw.
Jël say adversaire jox ko ay booy ndaw, yow nga taxawaat fi nga taxawaat di leen xaar.
Mais est-ce que booy yi nekkul ni dañuy def ay preuve ba egsi foofu wala?
Ban booy moo ci daan mbër boo xam ne jëmteer daanu ko? Wala ki nga daan mu ban kan?
Genre ban booy nga bëgg a tudd foofu noonu?
Bari na booy yoo xam ne fi la fekk ci yoon bi ngay daan, ñun ñu tëbal leen jàll. Loolu du làmb. Loolu du làmb. Làmb du ay wax, làmb liggéey la. Dafa métti. Képp ku ci nekk da ngaa bëgg a teral say waajur. Dafa métti. Te ñun fan dëkk làmb dafa rafle woon, ñu reyante ba boolewaat ci làmb, boo boole ci làmb muy jandeer. Ku ne xam ne suñu maam Abdourahmane def na fa lu ne. Léegi ma jógee fa man Libidor, Tony ak suñuy rakk di ko jaayante. Ay Antoine di ko jaayante ba ñëpp xam boole ci làmb. Kon ngir laa nanu boole ci làmb, xam làmb Tony sama rakk.
Tony foofu la nekk moom.
Tony sama rakk la de, Tony sama rakk la de.
Ah.
Tony léppam ñoo ko ànd def ko.
Ndeysaan.
Amul lu mu def ci làmb lu xam ne ànd ñoo def ko. Du am combat te du waxu ci ak man. Mbaa mu ñëw ba ci man. Mënul nekk.
Genre man li ma bëgg a wax mooy Jam Teeri, ah, combat yi mu bëri yëppam metti. Xoolal Jam Teeri, Jam Teeri bëri nga Tonnerre.
Tonnerre dama ko doomu daan. Dama ko doomu daan def année balance. Jet li dama ko
Ba pare nga daan ko def année blanche.
Waaw.
Daan Jet Li.
Waaw, def année balance encore.
Jet Li bu xam sa cosaan.
Def année blanche.
Ah, moom tamit ñu ngi koy nuyu, suñu rakk ju baax.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Jantal boy, xale bu baax ma nga ca Amérique.
Bu baax, ku champion.
Champion la, waaw.
Billaay wallaay.
Kenn dàq ko bëri.
Kenn amul.
Xam naa Jet Li bu baax.
Entraîné.
Dama ko seetaan ba bu baax.
Day entraîné ba Kongu contact ba 11 ñëw tegal alxatir. Du ragal.
Du ragal de, déedéet.
Kon ñu koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Waaw.
Ah, mais loolu doy na waar. Ah, xoolal ko, mais léegi lan mooy problème bi? Kay, mais léegi Kayar, man pour man waratuñu am problème combat, peut-être problème adversaire la ñuy am, parce que am ngeen fa benn promoteur boo xamante ne mi ngi taxawal ay journée, muy Ablaye Jaxate, pare na pour jox la combat.
Yàgg na.
Mi ngi lay wutal adversaire.
Yàgg na, ba ma bëree ba ci suba sax dama commencé woo di ma demandé combat. Man dama tudd benn mbër ndax du ma toog di yàq dara kenn ci média. Mais kun la wax.
Mu dellu avance.
Xaw ma comprendre ma. Mais nag li ma daan wax laa wax, képp ko ci xam ni Maanaam da ngay ñëw di bëree, ma Jam Teeri négocié wul làmb. Man du ma négocié làmb de. Boo ma rombee ma tax da nga yaakaar ne yembar laa, mais waxoon naa ko fii ci sama combat combat Ahmed Dem. Du ma négocié combat.
Doo négocier ko.
Barke alxuraan, du ma négocié bis. Ndax du ma mbëru koñ. Mbëru gox laa.
Mburu gox.
Ku ma ci jël, damay liggéey li ma war a liggéey, ñëw tegal alxatir. Ku yàlla may ndam moo xam, mais li ma la war a def moom, li ma war a def man dinaa ko def. Muy fulla ji ma nit ñi xam, fayda ji ma nit ñi xam, dama koy def ba mu jeex tàkk. Peut-être moo tax Jam Teeri duñ ko jël. Ndax au moins daray caaxaan nekkul ci man.
Mais pour man problème bi mooy nekkul ni sax problème mu promoteur, parce que man gis naa ne promoteur yu bëri war nañoo mën a bëgg combat wu Jam Teeri, parce que ñoom li ñu bëgg lépp mi ngi ci yow. Bu dee mobilisation, Jam Teeri buy ñëw ci stade bi day mobiliser, comprendre? Bu dee bëri bi day bëri, ah bu dee wane boppam, wane na boppam ba pare ci làmb. Léegi problème mu adversaire nga am léegi, mais Jam Teeri, ban adversaire nga xamante ni mooy adversaire potentiel wu Jam Teeri, boo xamante ni tey ak Jam Teeri bu ñu ko fekkoon fii mu toog, ñu jox ko avance mu jël ko?
Fi mu toll nii gars yi moo war a bëri yëpp, ñu si bëri am nañ combat.
Ñi nga war a bëri yëpp.
Ñi ma xam ni làmb, maanaam làmb dañoo boole muy neex. Am nañ combat. Baba la man damaa promoteur bëre benn booy. Damaa sonn, damaa jaxal samay morom tàkk. Pour ma bëre benn booy di may ay booy sax nekkuma damaa solo sens man.
Mais pourquoi pas Jam Teeri Gris 2?
Làmb la. Làmb la, làmb dàqu ko.
Buñ la joxoon avance Gris 2 nga jël?
Baba la, yàlla dafa am luy bind ci nit. Muy nekk ci yow ngay ragal.
Mais su fekkee ni Gris 2 bëgg na la, parce que Gris 2 seen adversaire du ñu benn de.
Suñu adversaire
du ñu benn, ñi mu bëreel daan leen. Ak combat yi mu def, exploit yi mu def. Ah, bokkul de.
Kon na toog xaar keneen.
Lamb du maas dabante la, mais moom dama ne yow laa laaj ndax buñ la joxoon avance su Gris 2 di nga ko jël?
Moo tax ma ne la, dafa am loo xam ne yàlla da koy def ci nit. Ba waral muy ragal di ak a tiit. Xëy na loolu yàlla def ko ci man. Comme li may gis da ko ragal nii, yàlla loolu nekkul ci man. Ku ma jëlul sa avance nag, amoo droit di wax ci yow, mais bu jël sa avance di nga xam ne ki ngay bëreel nii du caaxaan.
Ah, Gris 2 bu fekkee mi ngi nuy seetaan, ah man après ci kanam tuuti sax dinaa ko dugal ah. Su ma
Gris 2 dañoo war a bëri, Moussa Ndoye dañoo war a bëri.
Moussa Ndoye.
Dañoo war a bëri sama combat.
Ma yaakaar ni dañ ne woon lébu yi du ñu bëre.
Man nekkuma ci yooyu de, man benn lébu.
Da ngay wut xaalis.
Benn lébu mooy sama xarit.
Dégg naa Quench rek nga bëgg na.
Coens mooy sama doomu ndey, mooy sama seex. Parce que moomu ko ji, mu ji ko ko. À part yooyu am naa ay dëkkandoo nii waaw ñoo xam te ne làmb moom mën naa woon, mais amul négo, du ma négocier keneen. Ku ma làmbool damay bëre.
Ku la làmb jox nga bëre ak moom.
Damay bëre moom.
Waaw, kon Gris 2 bu fekkee mi ngi ñuy dégg, ah su fekkee mën na woote, Gris 2 mi ngi sama numéro, bu fekkee mën na woote ci émission bi, ah bu fekkente ni buñ la joxee avance wu ah Jam Teeri nga jël ko, jàpp may ko sens, parce que làmb moom dootul ay maas, ay damante la, mooy tonte bi bari na, moo tax làmb yu bari yàqu. Waaw, am na combat yoo xamante ni amateur yi dañ ko bëggoon mais yàqu na. Lu ko waral mooy tonte bi moo bari. Ah, dañuy gis combat yoo xamante ni amateur yi dañ ko doon xaar, mais da ngay jéggi saa yi dégg ne combat boobu ñaar benn mbër mi am na beneen, jël na beneen avance. Xam nga loolu bu yàggee day yàq làmb. Nañu boole ñi nga xamante ni ñoo war a boole, ñoo war a ànd ci làmb. Waaw, c'est très important. Mais Jam Teeri, naka écurie bi foofu Kayar, naka ngeen koy
Écurie bi moom macha allah.
Est-ce que yéen a ngi entraîner régulièrement?
Fi ñu toll nii man moom entraînement ba ma nekk sama combat bi, yàlla dama nekkoon faj sama blessure bi ma amoon sama combat Ahmed Dem. Moo tax commencé ko, mais heure bi daana fekk man ma pare bu yàgg bay xaar. Mais nag booy moom ñu ngi entraîné parce que Kayar dafa bëri ay diin macha allah. Mais bu équipe tëjee, ku nekk yaa ngi sa diin di entraîné, te diin du jeex. Waaw.
Kayar dafa am bërëb yoo xamante ni da mën ngeen fa entraîner.
Dafa bëri ay diin macha allah. Kayar moo ëpp ay diin Sénégal. Sénégal gi nekk bi moo ci ëpp ay diin. Après yoru ay diin yu coxo coxo yi de. Diin yoo xamante ne boo ci yéegee cinq série jàmbaar. Cinq laa la wax. Yooyu la Kayar yor.
Mës nga génn, mës nga am combat génn dem préparer ji ko à l'extérieur wala?
Non, benn yoon laa ma sa Mauritanie laa ko préparé, Mauritanie.
Mauritanie.
Muy sama combat Baara Ndiaye bu Fass.
Lan moo taxoon nga dem nga choisir Mauritanie?
Boobu Baara Ndiaye Boobu Baara Ndiaye dafa nekk ci ay guddeem, boobu la jël classe Moustapha Gueye. Mooy jàpp ay ñoom limousine ak ay ñoom kaw si gars yi yëpp solo leen, ma jël bi ma jëlee coow li bari, ma quitté dem Mauritanie. Fa laa ko waree kooku jeex ba côté Tabaski ma ñëw. Jàpp ko daan ko, waaw.
Kon daal mën nañu wax ni Jam Teeri combat am yëpp fii ci dëkk bi la ko préparé, benn daal la génn muy Mauritanie bi nga préparé.
Kayar Mbour.
Kayar Mbour.
Kayar ci Bombardier, Kayar ci Bombardier jeex na.
Maanaam sa rêve la, bokk na ci sa ay rêve, bés ñëw nga am grand combat, am grand événement, dem préparé ko à l'extérieur.
Loolu laa yàkkamti. Waaw kese.
Bis bu rëy. Génn dem am la yokk ñëwaat, parce que génn dafa baax ci mbër. Ndax soo ku dul tukki doo xam fa dëkk neex. Il faut nga génn am la yokk nga ñëwaat. Mais nekkul da ngay génn toog, parce que man làmb dafa ne sama dara. Bu doon génn toog rek kon bàyyi naa làmb yàgg.
Pape, dama préparé benn combat Jam Téeri rek, ah, ñu seetaan ko après ñëwaat ci plateau bi. Ah, balaa ñuy tàggatoo, gars yi ngeen baal ma de, parce que comme Jam day door a ñëw, ngeen may ma rek ma jàkkaarloo moom, ma jël benn téléphone, benn appel rek, ma jam ñu eggale. Ah, allo. Boo amee ku nekk ci ligne bi ma jël ko. Allo.
Allo.
Oui.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Allo.
Maa ngi lay dégg.
Allo.
Allo, oui.
Allo.
Maa ngi lay dégg.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg de. Ñu ngi lay dégg de, bu fekkee yaa ngi ñuy dégg. Ah, bu amee keneen ku nekk ci ligne bi ñu jël ko. Ah, Gris 2 moom laa bëgg a waxal ni Gris 2. Allo Gris 2. Waaw, Baye Balla Mbuub la.
Baye Balla, maa ngi ziar grand.
Yal na Yàlla nangu naka yitte yi.
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Macha Allah, maa ngi jégul nag, xam naa ne bett naa la, mais yaa ngi en direct sur Bantamba TV.
Ok.
Waaw, tey dama fi invité benn ndaanaan, benn champion bu naan Jam Téeri.
Ok.
Waaw, Jam Téeri. Waaw, dama ko laaj ndax buñ la joxee avance su Gris 2 di nga ko jël, mu ne moom tey jii buñ ko indiloon tey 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 mu yóbbaale ko Kayaar. Ma ne ko nag xaaral ma dugal Gris 2 laaj ko ba xam ndax pare na pour may la chance, parce que nag lamb dootul maas dabante la, waaw.
Non, moom kon li ma lay wax rek, maa ngi lay nuyu Baye Balla.
Waaw.
Xaw nga ma bett nag quoi.
Waaw, maa ngi jégalu bu baax nag ci bett.
Waaw, di ziar bi champion bi nekk ci plateau bi. Di nuyu téléspectateur u Bantamba TV yëpp.
Waaw, sa Alioune Seye Junior mi ngi fi toog. Alioune Seye Junior mi ngi fi toog.
Waaw, Taalibe Cheikh moom tamit maa ngi koy ziar bu wér.
Sëñ Maodo Niass.
Waaw, di la wax rek ne la ñun moom lamb bëre, xam nga mbër moom bu bërewul rek nekkatul mbër. Xam nga te ñun moom lamb wax dëgg fa Yàlla. Ci victoire lañ jugee. Parcours bi ñu war a def def nañ ko ci làmb, mais ku ñu xam-xam ne adversaire daf ñu mës a jafe quoi. Waaw, moo tax dañuy nangu dogalu Yàlla. Moo tax ñun làmb ku ñu booleel, ku ñu booleel ak ku mu mënti doon, ñun daal nañu bëre.
Nañ bëre rek.
Li am importance mooy toog bañ a compétir bi, loolu baaxul. Xam nga suñuy ay adversaire nag ñëpp xam nañ ko, mais kon li ma lay wax rek mooy mën nañu bëre ku ne, parce que làmb moo toll foofu. Waaw, te ñun pare nañ tamit pour bëreeg ñëpp, mais làmb ji yëpp xam nañu ñan ñooy suñuy adversaire, mais teewul tamit ku ñu làmb booleel dañuy bëre, parce que ay xale lañu, dañ toll ci bëre te làmb xaarul kenn quoi.
Léegi li ma bëgg a wax mooy bu la tey bu la promoteur bi seet si woon ne la dama lay jox avance su Jam Téeri, pare nga pour jël avance bi?
Non, moom ak keneen ak keneen ku dul moom. Ñun bañuñu benn adversaire, benn adversaire.
Kon kay loolu leer na. Loolu Ablaye Diakhaté da koy tëgg léegi, Jandeer production. Xaar moo ko léegi ne ko mu indil la avance bi.
Ah waaw, jeex na, moom ngay moom ak keneen ku dul moom.
Jam, xam nga ci
Ndax kon li ma la wax rek, dañ toll ci bëre te dañu war a bëre. Loolu rek moo ci am importance quoi.
Ah. Non, damay bañ ñu ñëw suba fëgg la ngir jox la avance bi de, nga ne leen may leen ma ma waxtaan ak samay mbokk.
Non, man avance musul yàqoo ci man. Ndax man naa compétir rek, man làmb musul yàqoo ci man. Waaw, làmb musul yàqoo ci man, ñi nekk ci làmb yëpp xam nañu samay adversaire. Waaw, kon tamit ku bëgg sama combat, xam nga man daal je suis prêt.
Loolu leer na. Jam Téeri.
Pour ñëpp.
Loolu leer na, mais kontaan naa ci yow, champion bi.
Waaye ñoo far gaynde.
Waaw, kontaan naa ci yow, di la ñaanal jàmm yow tamit.
Non, yow kenn du yow.
Waaw.
Ñu ngi di féliciter sa doomu ndey.
Ndeysaan.
Ñu ngi gis keroog ñu tuddee ko làmb démb.
Waaw, Fadel Dakar Buzz.
Waaw, Fadel ndeysaan, sa doomu ndey. Moom tamit di ko.
Moom sama xarit
di kontaan trop ndax ku ko mérito la.
Ndeysaan.
Saa yu ma dajeeg moom dama naan ko yaa ngi nax sa gars yi rek. Ndax social biñ koy gis. Loolu amul xeetu jaamu Yàlla bu ko féete kaw.
Billaay ndeysaan.
Waaw, ma ne ko dama lay suivre mais dama kontaan.
Mais
xam nga moo tax Yàlla na jàmm yàgg.
Mais démb plus de 12 personnes yoo xamante ni Dañu am problème, ñii dañu feebar, ñii dañu am cancer, ñii dañu am dialyse, mais doo ko xam ci biir mbooloo mi, ñoom ñëpp ñu ñëw ànd ak moom gunge ko stade. Loolu jëfin bu rafet la. Ba pare ñoom ci seen biir dañu kontaan démb ba met boo leen gisee da nga naan ñii dara dalu leen. Nga xam ne kon def lu baax rek moo am solo.
Moo am solo, moo am solo. Yàlla na ko Yàlla taxawal.
Amin yaa rabbi, amin. Te Yàlla saafara jàngoro yëpp. Mais yow tamit ñu ngi rafetlu say kaddu, say kaddu rafet na. Waaw, say kaddu. Waaw, réew mi yëpp koo wax mu ne la Gris 2 nit ku yaru, nit ku baax la, nit ku mën a wax wax ju rafet. Loolu mooy réew mi, loolooy àdduna. Ah, kontaan naa.
Jaajëf grand.
Kontaan naa ci yow, jaajëf. Nuyul ma Gris, sama copain, mon ami.
Jam teeri ne ko fii seddul de.
Ah, jam wuyul.
Ne ko man duma gaay de.
Eh, jam mi ngi lay dégg, wuyul jam, wuyul.
Kon mi ngi xool li may def gars yi, kon balaa duma gars yi.
Non, xaaral ma paas la jam am, teg ko foofu ci kii bi, micro bi. Waxal ak, waxal ak, non, teg ko fii, teg ko ci micro bi.
Champion bi, ziar naa la.
Champion baaxuma ci ndaama de, damay topp sa kaw de.
Tegal ko ci micro bi.
Dégguma, dama ne ziar naa la ba pare.
Maa ngi delloo ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu wér.
Man dama ragal de gid.
Ah, man xam naa ne doo ragal.
Kon jeex na.
Mais damay ñëw de.
Man mi damay ñëw di.
Ah, kon baax na.
Ñaar ñu ñëw la de, da ngaa fàtte damay ñëw, ama attaquant la de, ba nekk Ronaldo la tudd sama bopp, Cristiano Ronaldo la tudd sama bopp, waaw.
Waaw, kon baax na, loolu du yàgg.
Serigne Touba amul morom.
Jeex na.
Ok.
Eh, jaajëf, bég nañu. Ndeysaan, ah, combat baa ngi noonu nag, combat bi nag taxaw na nag ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Promoteur bu ñemee Ablaye Diakhaté, Jander Production, boo ko ñemee joxal ñaari boy avance. Combat dàqul combat bi Jam Téeri Gris 2, lu garaaw laa lay wax. Waa Fass mambu ñëw wut ci arène nationale, ah, waa Kayar mambu ñëw wut ci arène nationale, loolu kenn da koo àttan. Nga xoola, nga boole ci combat yoo xamante spécial bu neex, boole ci préliminaire yoo xamante ni stade bi day clôturé wu, nga gis kon nga gis bis bu doy waar. Lii man maa la ko wax.
Na ci dugal sa plateau bi rek.
Ah non, Alioune Seye bu boobaa est-ce que duñ ko jox spécial bi mu bëri ko? Ah.
Bulldozer.
Loolu makan bu fekkee mi ngi ñuy dégg, am na ci booy yoo xamante ne ay bulldozer ñoom ñëpp, ah.
Booy yu bëri bëri wuñ ay Bulldozer ay Koña 2.
bu nañ ci dugalee.
Waaw.
Ah.
Booy yooyu yëpp dañoo war a bëri.
Non, Ablaye Diakhaté ci kanam tuuti dinaa ko booy dégg nga li mu la wax, nee na fii seddul, loo koy tontu?
Baye Balla.
Waaw.
Man damaa mënul lu wax. Jëf laa ma ne. Te dafa am lu ma faral di wax. Wax ji mën naa bëri nag, coow li bëri trop. Mais koo ci làmb booleel, ñu war a bëree samedi wala dimanche. Bu lëndee gars yi dina wax ci man.
Mais déggoo li mu wax de, man li nga ma tontu ak li ma lay wax bokkul.
Waaw, moo tax ma ne la.
Gris 2 nee na.
Waaw.
Foofu seddul. fi nga yaakaar ni dafa sedd.
Waaw, moo tax ma ne la. Waaw, moo tax ma ne ku ma ci làmb booleel, ñu war a bëree samedi wala ñu war a bëree dimanche, su leen di jotee journal yi dina wax ci man. Di nga wax bi de.
Ndeysaan.
Est-ce que di nga wax bi?
Dégg naa la bu baax.
Déggoo ma, daa mel ni.
Nga ne ku la ci làmb booleel.
Ku ma ci làmb booleel.
Waaw.
Coow lu mu bari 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 bari.
Waaw.
Ma waree turi jënd ñëw. Bu ñu bëree samedi, dimanche dinañ ma ko dinañ wax ci man. Bu ñu bëree dimanche, lundi dinañ wax ci man. Waaw.
Bu nu bëree samedi, dimanche dinañ wax ci man. Bu nu bëree dimanche, lundi dinañ wax ci man.
Lundi bu ko nit ñi xëy ci man.
Jam Téeri ku wóolu boppam la, mais yaa ngi bëri, yaa ngi bëgg combat boo xamante ni dëgg la de. Gris 2 li mu wax dëgg la de. Ndeysaan, champion la boo xamante ni saa bu ñëwee ci stade bi, amateur yi bég, da ko yëngal. Ah, ndeysaan, bisam ba ak Ablaye Ndiaye, bisam ba Abdou Diouf, ah, bisam ba, ah, ak Reug Reug, ah, bis yu rëy la bëri Gris 2. Bis yoo xamante ni amateur yëpp la bëgg.
Baye Balla. Làmb ji bu bëggee doon champion da ngay daan champion.
Waaw.
Gris ndaanaan la, nangul naa ko lépp. Mais su bëggee doon champion da ngay daan champion. Mu boole champion.
Ñaari champion.
Ñaari champion.
Man du ma champion, mais ku bëgg daan champion. Ku bëgg doon champion da ngay daan champion.
Yow champion nga, yaa daan
Man moom Ameth dem gën a oyof li ma daan wax dëgg Yàlla. Ameth Dem wax dëgg Yàlla. Champion la, nangul naa ko léppam. Mais ñoom daanaguñ ma.
Mais moom.
Ñoom daanaguñ ma, daanaguñ ma de.
Ñoom daanagun la. Ki lay daan du ñii. Fan nga teg loolu?
Baye Balla, man damay liggéey.
Ñaari champion yi ñu préparé.
Man caaxaan ma, damay liggéey. Man damay entraîné. Barki alxuraan damay entraîné, damay liggéey. Ba pare damaa gëm li may def. Man waxuma ay wax ay waxaat waxaat nii man, parce que dama signature may la. Baye Balla nekk bu fi di waxantu. Man li may signature noonu laay bëree. Nga ne ma daal di nga xeex amee ma ne ba bi nekk day arrière, day daw. Te boo bëree guñu. Waaw. Lan ban bëree loo gis? Jam teer muy dox di dem rek.
Keroog wane nga sa bopp.
Jeex na. Loolu samay signature noonu la demee.
Mais Ahmed 2, Ahmed Dem ak Gris 2 du ñu benn.
Bu combat bu ci nekk.
Ku ci ne façon ak mbër mu ne ak ni ngay ñëwee ci làmb.
Saa suñu combat bi taxaw ñu ñëw signature dinañ la wax li ñuy def te bu subaa dinañ ko def.
Ba pare Gris 2 rek dool, macha Allah, xale la de, doole jàpp.
Sama grand fa la nekkoon, muy lébu waat Baraay Waat, ñoo xam nañ ko bu baax. Kooku moom ma jàngal bëre. Yaa may dégg, man xam naa bu baax a baax. Da yàgg naa dugg seen biir de. Daan naa fa baar Ndiaye, daan fa lépp ànd.
Xam nga mbër yàgg naa wax bu ma indilee avance bi ma jël ko. Nga ñibbi toog waxtaan ak say mbokk, xëy suba changer communication.
Man samay mbokk moom, wax dëgg Yàlla, bu dee da nga ma dégg.
Waaw.
Du ma ragal ragal, du ma ragal loo. Xam nga lu may wax? Yow loolu sa xel jot, loolu sa xel jot dem defal. Waaw.
Gis nañ fi mbër bu ne woon buñ ko joxee avance Franc mu jël ko de, waaye dem ba ci biir de ne bëggatul.
Ñooñu nga wax jëm teer duñu benn. Baye Balla, Baye Balla, bàyyi méngale Yàlla ak.
Doo changer communication. Loolu laay bañ bu ma yàqal. Parce que combat bi fii la, fii laa bëgg mu taxee Bantamba TV.
Waa léegi teg maa woo waxaale ak man kon.
Man Ablaye Diakhaté laa bëgg a woo.
Waa léegi teg maa woo.
Promoteur bi ndax pare na pour dem jox kii avance. Yow moom waxaw ma seen.
Waa léegi teg maa woo waxaale ak man.
Ah non non, grand, yow kay baal moo promoteur bi rek.
Léegi waxaale ak man.
Mais Pape, bu mu mënee dugalal Ablaye Diakhaté, doo ma dimbali rek. Dugalal ma ko. Ah, parce que lii moom fii laa bëgg mu leere fii. Jander Production. Jox ma benn auditeur, ma jël ko, ñu xool lan lay wax, réaction am ci émission bi tey. Ah, ma jël ko. Allo, allo, oui, allo, allo, oui.
Allo, oui, maa ngi lay dégg de.
Waaw, man tamit maa lay dégg.
Émission bi neex na trop, Bantamba TV ñu suñu télé la, ñu koy suivre chaque jour.
Waaw, ndeysaan, merci.
Démb gis nañ Boy Waranka, Boy Waranka suñu mbër bi démb.
Waaw, Boy Waranka daan na jël bu rëy démb.
Billaay walaay. Champion la de, sept combats, sept victoire, loolu yomb si boy bu ndaw. Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg, yow rek la ñuy dégg.
Ma ne Boy Waranka da nga ko war a suivre ndax da nga ko war a jàppale, xale bu ndaw la.
Waaw.
Te gis ngeen làmb léegi, xale yi ñooy fete seti di indi booy, te booy yi dañuy seen weccet di ñëw. Te làmb léegi dafa neex.
Mais booy boobu ñi nekk ci ginnaawam ay champion lañ. Xoolal Ousmane Waranka moo koy indi. Ousmane Waranka ndaanaan la.
Waaw.
Ah, mais booy bi démb bëri bi mu bëree moo rëy, amateur yëpp a bëgg démb. Jël bi mu daan moo rëy.
Xam nga boo nekkee jeune, nekk si koñ, yaru, jox ñëpp cër.
Waaw.
Mbër noonu nga war a éduquer, ndax mbër tey jii nii, mbër gars yi ñu ngi wax mbër lu nekk nag di desale naa ñu topp ci ginnaaw mbër yi, dañuy quinze rek. Dañuy topp, fekk loolu amul. Mbër yi, mbër dafa civilisé, mbër dafa civilisé léegi. Léegi mbër nekkatul mbër comme mbër bu njëkk ba. Te booy seet léegi lamb yi, lamb année bii ñu dugg nii, prochaine bi lamb, année bi ñu génn, année bi ñu dugg nii, année bi ñuy duggaat mooy daax. 2023 bi ñuy génn nii, prochaine saison mooy daax saison bii di romb.
Ndeysaan.
Ndaxte booy xool champion bi mel ni Jandeer, di xool champion bi mel ni Alioune Seye Junior moom noonu toog sa wet. Dama def ay jaar-jaar. Ndax Jam Thierry maa ngi saan benn combat boo xamante ni top 5. Jam Thierry mooy Jam Thierry bi dóor bi. Nga xam ni kii champion la.
Allo, kooku daa mel ni dafa dem de, mi ngi doon wax lu am solo. Ah Pape, jox ma beneen auditeur gaaw. Allo. Ah, bu amee keneen ku nekk ci ligne bi, ngeen jox ma ko. Ah, allo. Ah, jam jam jam, dégg nga xale bi mu doon woote, li mu wax, nee na champion. Champion, est-ce que du booy ñoo la yokk fit nag nga bëgg a jël avance su Gris 2? Mais booy yi sa waay bu arbitre di siffler.
Baaba la.
Yaa Gris 2 rek yéen a fay
ñun làmb dañ ko tarbiwoo, da doon mbapat. Man sama tur bi muy génn. Boobu maa ngi ne dara sel laa nekkoon. Yoroon capitaine réserve Thiès. Équipe ma bokkaloon, maa ngi bokkaloon Onga Ndiaye. Ak Yékini Ndaayaan, xamoon nga ko, Omar Sène.
Yékini, waaw.
Ndaaraan Kuli Fadel. Ak Aliya bu Caajaay rek si Ousmane Sarr.
Waaw.
Équipe boobu ku takk seen brassard doo ñëw ci làmb. Ci mbapat. Dara sama fa sama tur tàkki. Mbapat jël ay nag, jël ay drapeau ba doyal, doo ko du wàcc ci arène. Dama sonn ci làmb, tarbiwu làmb. Te bu ñu tëb rek di bëre arène, dama fooy bëre. Kaaran dëkk. Kaar dëkku làmb la, dëkku tefes la. Kon ñun làmb amul qualité bu ñu war a bëreel, xam na ni war a bëre ak yow.
Ba pare am ngeen possibilité di dem ci tefes gi di entraîner, est-ce que du loolu mooy seen?
Di lekk jën bu bees tàq nag bu teer léegi. Ba pare di entraînement géej fu nu neex ñu entraînement yi. Ba pare am brise normal. Parce que Kayar en face Espagne. Dégg nga wax bi? Kon ñun maam daray bëre jaaxaluñu. Xanaa lu bëgg te def. Billaay wallaay.
Mais ku ci décidé day xam ne ki champion la. Waaw, parce que ay Tony Signor nga fa, ay Antoine II, xoolal li mu doon ba pare ñu ci def.
Mais Kayar dafa bëri ay Kayar dafa bëri ay champion quoi, Kayar.
Ay bébé Dias, ay yeneen boy am bakaay.
Waaye nu may nekkee direct ngeen may woo, du ma ko mën a jël direct, en direct, je suis en direct, je suis en direct, mënu maa décrocher téléphone, message s'il vous plaît. Nga ne.
Kon ñun xam nga ne ñun làmb dafa ne ci ñun. Parce que dañ ko fooyee di dem géej teer di bëri tefes bi. Mbapat yoon nga gàdd sax dem mbapate. Moo waral li bi nga mbapat li ak tourisme yi ngeen mbapat li ñu koy def nii. Dañ ko tarbi ba pare. Dañ ko def benn qualité jaaxul ñu ci bëri.
Mais Kayar, ban jafe-jafe ngeen am ci làmb?
Jafe ci làmb mooy lan?
Parce que champion yi fa nekk dañu bari te dañu war a génn.
Jàppale kese. Ku ci jooy ku ne wala ko déclaré, jàppale moo tax nga moo tax nga déclaré, parce que heure bi tey jamteer waru woon ñëw ñu plateau di luyee oto. Du yoon. Ndax lu champion def ñu koy may kër wala sam wala may oto def naa ko. Mais tey bu ma guddee plateau tey ba jeex a ñëw nii, wutum oto bu métti la, lu wax dëgg. Di remercier Baye Mbaye Live bu baax nag, moom nga xam ne tey oto bi ma yor nii moom moo ko jëlal, maa ngi koy sant bu baax a baax. Muy suñu grand Baye Mbaye Live, ñu lay bëggee bu baax a baax a baax.
Kon yow Jam Téeri ak avance yi nga jël yëpp amoo yoroo oto?
Billaay wallaay amoo oto, barke alxuraanu karim.
Ah mais yow ak bonne volonté yi nekk biir Kayar ak lébu yi ni ñu solidaire, lébu moo gën a solidaire ci àddina.
Dëgg la.
Mën nañ la jox oto.
Waaw, dëgg la, mën nañ ko.
Sa doom day de li ko dal yaa na la dal Quench. Maa fa demoon.
Waaw.
Fii lañ toogoon waxtaan ci ñu woo ko fële. Centrale électrique bi nekk Bargny, jox ko oto bu baax.
Waaw, mën nañ ko Amin, waaw.
Yàlla na njiglaan. Waaw.
Coins moom lu am Coins lu mu am, amin waaye Coins lu mu am rek mérite na ko.
Yow tamit yàlla na demee noonu.
Parce que wax dëgg yàlla day ñëw toog ak man, day ñëw Kayar di ñaxtu ko li may ñaxtu nii.
Ndeysaan.
Jamteer dañ ko defal, dañ ko defal la, billaay wallaay mbapat ñu am na ma évité ko final bi. Mu ñëw fa jël micro. Jamteer lu mu am si dëkk bi yéen a ko xañ. Jàppale leen ko nangam naa wax ay wax yéen. Ni carrément wala ma récupéré ko yóbbu ko Bargny suba sama oto ñi may jàppale di ko jàppale.
Non, nee na ma jour boobu nee na du ko fàtte mukk. Nee na am na fa lu war a mat 160 000 francs. Nee na mu pare yëkkati 20 000 yi di la ko jox, nga bañ ba tëdd ci suuf ne ko doo ko laal.
Waaw, dafa ñëw final la bàkku.
Waaw.
Gars yi di ko may xaalis fu nekk. Bu pare mu yëkkati waat xaalis man jox ko. Mu yëkkati xaalis bi ko jox di ma ko jox, ma ne ko dama ko doy dara, kan la nga ko jox?
Waaw.
Doy ma ko dara parce que commerce maanaam moom du xaalis.
Ndeysaan.
Barki alxuraanu karim, su ma yoroon 100 000 francs mu soxla ko ma jox ko ko toog. Mu subaa mu xëyee la bi.
Ay xarit ngeen.
Parce que dama ko bëggal sama bopp te yàlla rek tax. Kooku milliard. Milliard bu ko fay ci làmb man ak moom doo bëre moom ma bàyyi làmb.
Kayar, jox leen booy bi oto, mérito na ko parce que tey boo xoolee moom dañ ne ko 4 heures et demi départ wala 4 heures départ, normalement kon 18 heures au plus tard, 18 heures et demi waroon na ko fekk ci télé bi. Mais lan moo tax champion bu toll ni Jam Téeri, xoola presque mi ngi ñëw 19 heures et demi ci télé bi? Kon donc émission bi commencé na lu yàgg muy doog a ñëw. Mais Kayar, jàppale leen seen doom.
Billaahi dem naa bay wëññi.
Jox leen ko oto.
Dem naa bay wëññi ko. Mais sama boy bi Matar bu caay ki la ki nga dégganteel.
Waaw.
Moo ma forcé ni ma demal. Ba yëkkati xaalis jox ma.
Ndeysaan.
Ni ma demal nga paas oto nga dem.
Waaw.
Billaahi wallaahi taalaahi.
Mais loolu mooy yoon.
Te kooku mu ngi daal.
Da nga war a ñëw.
Imagine loolu. Maanaam gars yi dañ ci war a jàpp.
Waaw. Booy man nag bëri na ay booy yoo xamante ni États-Unis lañ nekk.
Waaw.
Ñoom ñoo ma gën a poussé, dañ ma yàgg a woo invité Jam Téeri, invité Jam Téeri. Kon mu mel ni Jam Téeri foo dem am na fa supporter.
Xam nga turu jënde bi maanaam danoo bari ñoo xam ne États-Unis yi dem. Maanaam booy sama supporter ñoo fa nekk. Ku si mel ni Matar, Ibrahima, Samb, ay Mbisaan. Ñoom ñëpp gars yi ngi foofu, bari nañ fa am ba gars yi. Damay béggee bu baax nag, daan sonn ci man guddi ak bëccëg. Ay Moussa Sall. Daan sonn Braye Wade, Mourou Mbacke, Elimane Faye. Ku dégg bëccëg daan sonn ci man, yàlla xam na loolu. Ñun ñëpp ñu ngi ci kaw bi. Ma amee combat ñoom ñoo ciy jàpp bu baax a baax, ba nii ma wax ma amee combat ñoo ciy taxaw. Ay Pa Ibra. Ay Ndiasse Ama. Ñoom Mama Jan. Ñooñu dañuy sonn ci man te ñu ñëpp ñu ngi ci kaw bi. Ak sama mafia bi nga xam ne bi ñu demee yàggul. Di ñaanal jàmm bu baax a baax ñoom Pa Dabo Abdoulaye, ñoom ñëpp. Képp ko xam ne li mu ko daal maa ngi koy jégalu bu baax a baax. Te xam ne xel ma matewul.
Mais Quench nee na mi ngi lay nuyu bu baax ah.
Quench maa ngi koy fay lu bëree bare.
Waaw Pape, su ma mënee am combat Jam Téeri balaa ñuy tàggatoo ci émission bi, parce que xam naa ni bu ma ñëwaatee dañuy def tour du table ñu def rek. Ah.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Baye Balla.
Waaw.
Man la Cheikh Bass. Kër Massar.
Cheikh Bass Kër Massar, waaw, ñoo ngi lay nuyu.
Maa lay ziar.
Yal na yàlla nangu.
E Ñas, sama xarit bi Ñas. Ndeysaan.
Siyaar naa la lu bëri. Cheikh Bass.
Ñas temps yi Dafa maa bàyyi quoi, mais garaawul.
Bàyyiwuma la, bàyyiwuma la. Sama
Doomu ndey la laa bi koyes.
Billaay. Cheikh Bass, siyaar nañ lu
Jam jéeri.
Waaw, ñu ngi ziar.
Waaye jam jéeri, temps yi bàyyi nga ma nag.
Bàyyi mu la mukk.
Dias.
Ak dëgg la.
Waaw, Cheikh Bass.
Waa Dias, naka waar?
Nice kay, ñu ngi lay bëggee bu baax.
Dias, maa ngi ziar.
Doole ko wér kay, tawfeex. Borom Kër Massar.
Na gaa yi ñëw boog. Na gaa yi ñëw boog.
Ah, gars yi dina war a ñëw de.
Gaa yi da war a ñëw na.
Billaay wallaay, gars yi dina war a ñëw de.
Gaa yi da war a ñëw nga bëree.
Waaw, mais dara nice ba ñu ngi waajal daal.
Ah, waaye
waaw, ñu ngi waajal, am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
Waaye incha Allah Yàlla baax na.
Jaajëf Baye, jaajëf, jaajëf.
Baye Balla.
Cheikh Bass.
Waaw, Cheikh Bass.
Mais Baye Balla, maa lay ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu siyaar wi.
Ndeysaan Baye Balla, ñu nga doon ñëpp samay nit lan, macha Allah.
Ndeysaan.
Mais Baye Balla, maa ngi rafetlu émission bu baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Baye Balla, maa ngi nuyu waa Bantamba TV.
Mooy jaajëf.
Ay ñoom Pa Modou, ay Petit Mbaye. Waaw, mais dara bu Petit Mbaye bi xanaa démb mujjul am.
Non, démb combat bi dañ ko reporté ba le 29.
Ah, ba le 29.
Le 29 incha Allah.
Ah, incha Allah, wax nga dëgg.
Loolu dinaa ci ñëwaat ci kanam ak taala bu jeex jàmm fële ca Grand Dakar.
Oui ma.
Incha Allah.
Baye Balla.
Waaw.
Ah, kii le 29, le 29 octobre.
Déedéet, 29 novembre bi. Maanaam dimanche bii di ñëw.
Non, maanaam dama la yëgal quoi, le 29, le 29 octobre.
Waaw.
Ama Malika.
Waaw.
Ama Malika day bëri ak Thiar Piol bi.
Caatu Piol.
Voilà, di nga ñaanal suñu borom Yàlla may ko ndam bu dee, incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Waaw, di wax nag Gris 2. Gris 2 ak Jëm Jéeri, lamb daaxu ko.
Lamb dàq ko de, ah.
Lamb daaxu ko, lamb la.
Waaw, lamb du ko dàq de.
Lamb la, kii Jaas mi, Jaas.
Waaw.
Jaas Pam Ndoy, lamb daaxu ko.
Jaas Pam Ndoy.
Lamb daaxu ko.
Ah, wala Jaas Dam Seen sax, ah.
Ah.
Wala Jaas Dam Seen sax.
Voilà, wala Jaas Dam Seen, wala Jaas Moja.
Combat yu neex la de.
Ah, ak ma neex la, lamb laa leen wax de. Oui ma Ñas.
Waaw, Cheikh Bass.
Ñas, xoolal xoolal bu kii bi jeex après nga dem ma siñ, dégg nga.
Incha Allah.
Jaajëf sëñ Cheikh Bass, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, jaajëf Baba la.
Jërëjëf.
Cheikh Bass, jërëjëf. Kookoy Cheikh Bass, ah, Kër Massar, ah, lamb Gris 2 neexul ba neexul, Gris 2 ak Jam Téeri, loolu mooy combat bi.
Amateur yi bëgg.
Loolu mooy combat boo xamante ni tey jii bu taxawee nga gis ni combat amateur yi la. Mooy tax nga gis ni amateur yi bëgg nañu combat boobu. Ba pare Gris 2 dañ ko namm booy raa saxin gindal rëw raa saxin, mais loolu dafa bari. Loolu su ma ko dégg rek sama xel day dem ci Gris Bordeaux, ah, ndaanaan bi. Billaay noo làmb, wallaay ndeysaan, làmb mës naa neex nag.
Samay mbokki taalibe Cheikh lañ.
Ndeysaan.